Di kontaan si rencontre bi.
Waaw.
Macha Allah. Kontaan ci télévision bi. Gis nañ xéwal si jaay ni muy doxee. Macha Allah, gis nañ taxawaay bi daal, seet si na tey.
Macha Allah.
Loolu kontaan na si, macha Allah. Korité moom, xale yi am nañ ci doole trop. Mais tey nag jigéen ñi moom dinañ ñawlu. Jigéen nañ ñawlu. Événement góor la aussi. Mais nag Sénégal, Covid bi moo ñu laal rek ba ni mu daan demee ci góor ñi demeewu ko. Mais soxna yëpp ñu ngi ñëw di ñawlu. Xanaa ni mu daan mel de melul rek. Parce que ñawu Korité aussi ay yu simple rek la ñuy ñaw. Ay yére yu oyof, mu demee ci ay wax, ay voile, ay voile brodé, genre rek la ñuy ñaw Korité. Waaw, moo tax ñu naan Korité ñawu xale yi la. Ndax xale yi ñoo ëpp doole la ñuy ñawlu. Yére yu xaw a am valeur tuuti, parce que jigéen ñi moom dañ koy oyofal comme ni ñu waxee. Dañ koy oyofal rek, def seeni wax wala seeni voile wala ay voile brodé rek, mais Tabaski ba moom.
Sang bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaar la bu baax, kontaan si yow.
Macha Allah.
Liggéey bi moom, mën naa la ni moom ñëpp a ko yëg moom ni mu gàllankooroo. Susuma couture bi nag, dama foog ni ñoom ni nu yëgee mbas mi, beneen ouvrier yëgewu ko noonu, donte ñoom ñëpp a ko yëg nag. Ndax xam nga ñun suñu mbir si événement lay dox, si ay programme lay dox.
Macha Allah.
Te depuis un an yi yoo xamante bi ni yooyu yëpp dañ ko teg si suuf. Kon mën naa la ne moom couture bi moom ni mu sooxee, beneen sooxee wu.
Maa ngi jaajëfal, jaajëfal sama tailleur yi ma bokkal ci place bi. Vraiment liggéey bi tegu na si yoon, set na, respecté nañ ko, ñu tardé ñëw kenn, ñu xuloo client, du ñu joxe rendez-vous faussé.
Macha Allah.
Kon loolu moom laa koy sant.
Loolu am na
Sant naa sama tailleur yi ànd yëpp, nekk bokkal ñoom liggéey ci place bi. Di rafetlu seen taxawaay ak déplacement bi ñëw fii. Kontaan nañ si.
Macha Allah.
Di ñaan rek mu avancé, télé bi dem ba gën a yokk. Dëkk bi gën a avancé bu baax a baax.
Bokk na ci, feeñ na ci.
Waaw, loolu moom dëgg gu wér la. Ndaw ñi moom ak jigéen ñi mel na ni ñoom ñoonu jàppale bu baax a baax a baax, ndax xam naa ni tamit góor ñi dinañ bëgg a def noonu, mais xam nga bu fekkee ni lépp seen bopp la nekk tamit, nan ko bëggee du ñuy demee. Ñoom dañuy fexe rek xale yi solu, jigéen ñi solu quoi, noonu la fa demee. Mais jigéen ñi moom, macha Allah daal, ñëw nañ bu baax a baax moom. Tane na daal, wax dëgg Yàlla moom, moo xale yi, waaw. Waaw, xanaa di sant Yàlla, di kontaan bu baax si yow tamit. Di la ñaanal Yàlla fi nga bëgg a àgg, yal na nga ko, yal na Yàlla may la lu kawe sa njort. Ndax depuis ñu xamante yàgg na lool, mais événement bu ne di nga fi jaar, ñu saafonte, am na mu demee. Ak te liñ seq tamit bari na.
Dëgg la, dëgg la.
Kon dañ lay ñaanal rek sa kaw sa kanam si lu baax, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Sant bu baax. Ñu sant bu baax. Daana gën a bëri moom. Mais xam nga rek, ak affaire bi fi jaaroon dafa xaw a laal réew mi quoi. Moo tax instant bi daanaka liggéey bi ni mu demee woon demeetul.
Macha Allah.
Waaye nag instant bi moom ñu ngi kii bu baax moom. Waaw.
Jërëjëf. Kon daal sant nañ bu baax.
Waaw, sant nañ bu baax moom.
Alhamdulilah.